Télévision Futurs Médias, mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax ni ngeen àndee ak ñun. Waxtu xibaaru timis jot, suñu fas yéene ci ànd ak yéen. Li ci gën a fës bokk na ci jafe-jafe yi nga xam ne xëy nañu ko nemmee ko ci tonni mbalit mi ci dëkk bi. Sabab li moo di concessionnaire yi ñooy sàkku ñu fay leen borub 7 milliards boo xam ne dañ leen ko amel. Nee nañu noppi nañu ngir amel waxtaan, waaye ba fi mu nekk nii gisaguñu ku leen woo ci waxtaan. Wàllu politique, kii di Soham Wardini ak candidature bi ñuy wax mbiri forclusion lu aju ci élection locale yi, waa Taxawu Sénégal, Cheikh Gueye, maire bu Jëppal di coordonnateur bu coalition Yewwi Askan Wi, di xamle ne loolee tegewul ci yoon, anam wi ñu ko doxalee lool jaaduwul. Ba tax na li muy sàkk moom Cheikh Gueye moo di ñu daal di annuler boobu les procès verbal. Njàng mi ci université Gaston Berger ba ca Ndar, yëf yi tàmbali waat na, waaye seetlu gi moo di ci anam yi mu tàmbalee dese naa kon xirtalu ci ñu bari, ndax gis nañu ne daal ndànk-ndànk la ñuy jàng je lu jege ci matuwaay yi nga xam ne waris na ko jël ngir njàng mi tege ca yoon ca jooju la université. Gaañe kon ñoo nga ca bu baax a baax. Saraya nekk kon ca diwaanu Kédougou, ay tàggatu goo xamante ne def nañu ko fa. Lañ ca jublu mooy tey bu fekkonte ne Samba Boy di saay-saay dugg si nañu ci réew mi, mu di ay terroriste nees di amlante ak ñoom. Mboolem lu diw takk der ca boobi le diwaan nag àndoon nañu kon ci boobi le test, mu di exercice simulation. Linguère fa la kii di Thiam Gaynde, di Abdoulaye Thiam, ñu gën koo xam ci 12e Gaynde, di tëdd di nuppalu. Ma nga ñu denc ca armeer yu Linguère Kumba. Tey jii kon dañu ko jébbal boromam. Linguère fa la fekk baax. Danañ fa fekki Mamadou Moustapha Ndiaye mi nga xamante ne ji kon teewoon na ca ba ñu koy rob. Mbokk yi, lii mooy li fi gën a fës ci ay xibaar. Ngeen taaxirlu ñu faram fàccee leen ko. 7 milliards moom la concessionnaire yëngu ci anum mbalit di sàkku ñu fay leen ko ne boor bu ñu leen amel. Boobee ba léegi ñu yëglu fu ne ñu taxaw fa laaj ko, amuñu seen doon sàkku, amuñu ca saafara. Tax tey jii ci altine ñu xëy wane seen bopp ak grève boo xamante ne ji xëye nañu ko. Nee nañu nag ku leen woo ci waxtaan danañ la wuyu, waaye boobu ba léegi daal dégg gu leen ku leen woo ci waxtaan. Concessionnaire yi yëngu ci wàllu oto mbalit ñoo di kan? Am na kenn ko topp nañu ko ngir xool ana li nga xamante ne ji moo di seenub liggéey. Dañu ci ànd ak Marcel Farba Maroun.
Ay liggéeykat ak i camion yu taxaw ci bile entreprise nag, nit yi fiy xëy parewuñu ngir def seen liggéey, mu di tuur mbalit. Li ko waral doon benn enveloppe 7 milliards ci suñuy koppar lañ leen yoreel.
18 fan ngi ci tey de, wala 19 yoo xam ne ñoo ngi wax ak coordonnateur bi nga xam ne moo yore mbalit mi pour ñu mën a waxtaan ak moom, ndax situation bi nekk dafa metti, ndax noo ngi ci 7 weer yoo xam ne kenn fayunu. Bi ñu toogee ñu réunir, ñu ne léegi comme que situation bi xamuñu fu ñu jëm, te fournisseurs yi ñu daan fournir carburant bi ak pneu yi dem nañ ba ne ñoom mënatuñu, parce que tey amuñu lu leer lu ñu ma teg seeni loxo. Ah, ñu ne léegi képp ki koo xam ne mën nga am carburant pour nga liggéey, mën ngaa continuer sa liggéey, mais koo xam ne amutuloo carburant mën ngaa taxaw. Nun nag danoo bokk ñi nga xam ne amuñu carburant, loolu moo waral sunu taxaw.
Yile concessionnaire nag di xaar situation bi mën a changer, waaye fu mu toll nii nar naa jafe.
Suñ sañoon tam, wax dëgg Yàlla, coordonnateur bi nga xam ne moo fi nekk mu recevoir nu, wax ak nun, wala boog nu ne nu def cri de cœur comme ça président de la République wala ministre bi nga xam ne moo fi teg coordonnateur, au moins mu wax ak nun, nu xam avec quel pied danser. Ndax su fekkoon ne coordonnateur bi génnoon na wax ak nun, dig nu dara, nu dem ci ñi nga xam ne ñoon daan fournir, nu wax leen lii, ne leen muñal nu ba dar sàngam, yaakaar naa dina trouver une solution. Mais malheureusement mi ngi lànk ne du ñu recevoir. Moom daa ay information ci rajo yi lañ koy la ñu dégg, ay information vraiment information yoo xam te yu nu naqari la, parce que mi ngi nuy menacé, mi ngi nuy yuuxu.
Arrêt activité concessionnaire yi sentir guñ ko bu baax ci biir Ndakaaru, ndax ba ñu doxantoo tuuti sax jot na gis ay camion yiy def seen liggéey ci yenn bërëb yi. Waaye fii ak ay fan yu néew, bu situation bi changé wul, amaana ay mbalit feesal koñ yi.
Feneen fu ñu xëy gisub situation moo di ci groupe des médias. Foofee tey ji ci suba élément yu gendarmerie ñoo ànd ak huissier daal di kon wàcc ca barab ba ngir def xayma jëm ci jumtuwaay ya fa nekk, mu di inventaire. Mu di lool liggéeykat ya fa nekk di journaliste yi ñi ngi koy ñaawlu bu baax a baax, ndax gis nañu ne daal seenub liggéey kon mën nañ ko def te dañ fa gis ci takk der du ñuy demee. Leneen loolu it bëgg nañ ko mooy ñaari wàll yi, mu di état beek kilifa yu groupe des médias taxaw kon ngir wut saafara, waxtaane jafe-jafe yi ba lijjanti ko, ngir ñoom ña fay liggéey seenum xëy dara bañ cee am ci ay jafe-jafe. Fat Bintou Konté ak Thierno Laurent Mendy demoon nañu fa reportage.
Fisc bi.
Nga xam ne groupe des médias moom la am jamono ji nag ma ngay indi beneen tournure, ndax tey ci suba ay gendarme mu ñoo ñëw wàcc ci seen locaux yi lee ngir nag gunge ñi nga xam ne ñoom ñoo di huissier yi ñu def inventaire matériel boobee. Mu nekk loo xam ne metti woon na torop ñu fay xëy.
Ñu ne sax ni bon, mbirum redressement fiscal la, loolu mbirum fiscalité la, mbirum koppar la, ndax fay nañu ndax fayuñu, loolu ñun du suñu domaine. Suñu domaine mooy journaliste ñu doon wala def sa liggéey, mais ñëw studio ba nga war a toog pour bind wala fa ngay toog pour def réunion de rédaction, ñu assiégé ko parce que soi-disant huissier baa ngi def liggéeyam. Loolu nag moom dañ koy ñaawlu.
Bu weesoo tracasserie financière yi nga xam ne groupe bi am na ko, Birahim Touré mi ngi insister pour ñu sauvegarder li nga xam ne moom moo di xëyum ndaw yi nekk ci groupe de presse boobee.
Ñun ndax politique moo ko waral, suñu yoon new ci. Li suñu yoon mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo fiy liggéey, di fi xëy, di ci daan seen doole, am ay njaboot yu nekk seen ginnaaw, naka la nguur mën a def ba jàppale leen.
Mu ñëwoon nag indi li nga xam ne moom moo di soutien. Moom secrétaire général SYNPICS bi day jàpp ne situation bi mënoon na ñàkk bu fekkee ne ñaari parti toogoon nañu waxtaan.
Ay bu xasee jóg da ngay fexe nu mu fayee, comme ay fay ma la, fay ma la nga ma ameel, diggante amel nga ma lii ak amelu ma la lii, war nañu trouver un moyen boo xamante ne employé duñ ko saax-saaxee, mais également mission de service public bi kër gi di doxal duñ ko saax-saaxe.
Bu ñu fàttalikoo nag, promoteur groupe bi di Bougane Gueye dafa recevoir benn redressement fiscal de 2,4 milliards. Redressement boobee boobu ba tey maa ngi koy bañ ba tëdd ci suuf.
Wàllu politique ak lu ñeel candidature Soham Wardini ca mairie bu Ndakaaru, forclusion ga ñu cay wax ndax yéex a yegsi procès verbal ba, bari nañu ci àndul ci waa tax Yewwi Askan Wi, bokk ci ñoom Cheikh Gueye mi nga xam ne moo di coordonnateur bu coalition Yewwi Askan Wi. Nee na daal dafa am ay rëq-rëq yooyu am na ci ne ñu ko doxalee, ba tax na neenal procès verbal bi moo di càkkutéefam. Mamadou Fall.
Soham Wardini, Barthélémy Dias, ñaari leader yuy xëccoo benn couronne. Xëccoo ko nag kon mën naa gàllankoor li nga xamante ni moo di seen coalition politique yi ñu bokk, mu di Taxawu Sénégal ak Yewwi Askan Wi. Kenn ci ñoom ñaar dong moo mën a jàll, ñu daal di koy présenté comme candidat à la candidature ci élection locale yi ñu dëkkmal janvier 2022.
Dafay am fu muy toll, da ngay choisir, te parce que choix mënut a ñàkk. Te comme ni ma la ko waxee sànq, bu Khalifa Sall choisirulee, ñoom ñaar ku ci nekk di nga demal sa bopp. Ñoom ñaar bu ñu demee, ku nekk demal sa bopp, dina am répercussion entre Khalifa Sall ak Soham, dina am répercussion ci avenir politique entre Soham, Khalifa Sall ak Barthélémy Dias, mais également dafay répercuté wu ci la grande coalition.
Loolee pour mu am dafa am nag ay yoon yoo xamante ni moom la ñu tëral, di gis-gisu coordonnateur bu coalition boobu lay. Mu jàpp ni kon tey ji ndaje gu mag amal ko ngir kon tànn ki nga xamante ni moo gën lu mënta ñàkk la.
Taxawu Sénégal, ñaari nit ñëw nañu bëgg ni dañu bëgg nekk candidat, te loolu texte da ko dàq. Ci loolu laa sukkandiku nañu annuler PV boobu, woote waat beneen réunion boo xam ne dana fekk Taxawu Sénégal wax ni diw mooy sama candidat. Bu boobaa liggéey bi diggée na yomb.
Cheikh Gueye jàpp ba tey ni xëy na diiroo mbagg moom mënta ñàkk ci kuréelu politique, waaye li ci ëpp solo moo di fexe ba déggoo ci li nga xam te ni moo ñu boole.
Ci politique gis nañu ba tàyyi bëgg-bëgg yi bari, mais bëgg-bëgg yi la muy bari bari, bu ko la waxtaan ak diisoo lalee rek daañu mujj déggoo ci ay kaddu, te loolu la ñuy ñaan, déggoo ci ay kaddu.
Fàttali ni candidature madame Soham Wardini dañuy def forclos ca Taxawu Sénégal, wante ab procès verbal la goo xamante ni jaarul ci yoon, di gis-gisu Cheikh Gueye.
Des ba léegi ci wàllu politique ak kàddu yi bàyyeekoo ci kii di Mahmoud Saleh, directeur cabinet bu chef bu njiitu réew mi. Lu aju ci élection locale yi daal, gis na ne bu ñu ci jugee wax ji ne leer jëm ci ñetteelu mandat bu président Macky Sall day am am déet. Mu ne waaye Yewwi Askan Wi wër di wax daal ñàkk dëppoo ak constitution ni muy doxee ak it bëgg coow moo leen tax di wax. Moom Mahmoud Saleh ma nga woon ci diwaanu Mbour ngir joxe kon turi candidat yi nga xamante ne ñoom la Benno Bokk Yaakaar di samp ca ville bu Mbour ak it ca conseil départemental ba. Des koy déglu ak Abdourahmane Diallo.
Élection gox-goxaan yi ñu jëm lu am solo la ci wàllu politique. Résultat yi ci war a génn dina bokk ci luy firndeel candidature Macky Sall ci 2024, bu ñu sukkandikoo ci ministre d'État, directeur de cabinet njiitu réew mi.
Élection locale yu ñu jëm, elles ne seront locales que de nom. C'est des élections politiques, c'est des élections nationales. Peu importe la personnalité de la personne qui incarne notre liste. Elle n'est pas déterminante. C'est l'enjeu politique contenu dans les élections qui est déterminant. Nañ koy génne mooy trancher le débat sur la candidature en 2024.
Mahmoud Saleh jàpp ni Ousmane Sonko, Khalifa Sall ak ñi ñu àndal du ñu ay opposants yu baax, ndax joxuñu worma république te anam gi ñuy xeexee jaarul yoon.
Le Sénégal a besoin, comme nous, d'une opposition républicaine. Et cette opposition-là, aujourd'hui, prend la configuration de Wallu, qui, s'il était préoccupé par l'objectif politique d'affaiblir le régime de Macky Sall, aurait adhéré à Yewwi. Mais c'est deux oppositions qui ne sont pas de même nature politique. Mais l'opposition nihiliste, anti-institutionnelle, qui veut démanteler les institutions de la République, qui veut casser l'harmonie de la population sénégalaise. Ñooñu, c'est une opposition bu nga xamante ni bu nu génnee ci élection locale yi, war na leen gasal bàmmeel, sëkkal leen, yónnee leen.
Mu nekkoon tamit ab occasion ngir mu xamle ñan ñooy candidat coalition Benno Bokk Yaakaar ci ville bu Mbour, muy Cheikh Issa Sall ak conseil départemental bi di Saliou Samb.
Dinañu wax président Macky Sall que lañu fekk Mbour dal na suñu xel. Fekk nañ fa njaboot bu déggoo, bu àndandoo, bu engagé, bu dynamique.
Mahmoud Saleh nag woo ñooñam yi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar, ñu booloo nekk benn ngir le 23 janvier ñu mën a am ndam.
Fallou Sylla, maire bu Mbour, weddi li ñu ne dafa dem ànd ak waa mouvement Gëm sa bopp. Nee na loolee amul. Moom candidat la boo xam ne Parti socialiste ñoo ko investir, te it dana jàmmarloo ak waa Benno Bokk Yaakaar ci élection locale yi ñu dëdmal. Fallou Sylla, maire bu Mbour, ñu déglu ko Abdourahmane Diallo.
Le Parti socialiste à Mbour m'a investi comme candidat à la mairie de Mbour. C'était hier. Pendant toute la nuit, les gens sont venus de tous les côtés, ñëw jàppale ñu pour ñu doon mairie Mbour. Bi ñu paree def investiture ba pare, le soir Bougane jaar fa, jóge Kaolack, ñëw na ma defee def benn visite de courtoisie. Effectivement, je l'ai reçu chez moi en compagnie du staff, ñëpp toog. Bi ñu toogee, mu ne leen: Fallou, ñun on a entendu vos problèmes là, mais vraiment on vous soutient. Mais nag bi ma yeewoo suba teel, gis ci journal yi di ma wax ni le maire de Mbour a rejoint Bougane, maanaam sa coalition. Je tiens à dire que moi je suis du Parti socialiste et je reste toujours Parti socialiste. Li xew mooy au niveau de Mbour, le Benno Bokk Yaakaar, je peux dire que ça n'existe plus, car je suis le coordinateur communal de Mbour. Ils ont fait leur investiture, jël ay candidats de l'APR, investir leen au niveau de la commune et au niveau du département, te loolu lépp sous la supervision de Mahmoud Saleh. Ñu nag bi ko gaa ñi déggee ak fan yëpp, les candidats là, les futurs candidats ont été reçus à la présidence. Yooyu yëpp ñun ñu ko di ko dégg, te man ma nekk coordonnateur communal, yëgalu ñu fekkewuñu. Démb bi ñu defar seen investiture, yëgalu ñu ko, boolewuñu ci. Ñu nag on a pris nos responsabilités.
Waxtaane leneen mu di wàllu njàng meeg njàngale mi, njàngale mu kawe mi ci université Gaston Berger bu Ndar. Seetlu nañu ne daal njàng ma door na fa, waaye taxu koo demee noonu. Ndànk ndànk la étudiants yi di ñëw. Am na ci yenn étudiants yoo xamante ne ji kon def nañu semaine yàlla ñu nekk kon ci wàllu woowu la njàng. Restaurant ba it ma ngay dox ci ni ko gaa ñi bëggee. Leneen lu ñu amoon ne jafe-jafe doon ko joytu daaw, lu ci mel ne wàllu assainissement beeg yu ni mel, lijjanti nañu ko. Ñu ànd ci ak Ousseynou Diop, Habib Seck reportage.
Université Gaston Berger bu Ndar, njàng mi tàmbaliwaat na. Li ñu nemmeeku mooy étudiants yi dañu daan bare, bareewagun ko. Ñeneen ñi sax di ci joxe seen xalaat, jàpp ni ay fan yu néew dana delluwaat fa mu nekkoon.
Bu ñu carrément, parce que mbooloo mi daan na gën a bëri ci période bi, waaye fi mu nekk nii, waaye taxul étudiants yi ñëw.
Adama Diédhiou moom étudiant la, démbale daal di ñëw. Ci gis-gisam, étudiant yu bare ci fan yi nga xamante ni fi la ñu jëm si la ñuy soog a dellusiwaat ci université bi.
Ñoo ñëpp nañ ñëw, parce que man mii sax mun naa ne démb laa ñëw, te fekk naa fi tamit quelques étudiants yi nga xam ne peut-être tamit commencé nañ bu yàgg.
Ci wàllu njàng mi moom, lépp daal na yemb ci ñi nga xamante ni ñëwagum nañu. Examen yi itam naka noonu.
Dañuy nekk ci fin wu seen cycle, ñii tamit nekk ci seen année boo xamante ni jeexul, am ñoo xamante ni tamit dañuy commencer, parce que affaire bi dafa am ay chamboulement ak problème yi am ci université bi yëpp moo koy waral.
Jafe-jafe ci wàllu assainissement ak wàllu ñàkkum ndox moo daan tax étudiants yi di grève. Ñi ñu daje ak ñoom nee nañu am na liggéey yoo xamante ni def nañ ko ci, teewul sax ñu ngay gën a ñaan ñu daal cay góorgóorlu.
Parce que amoon nañ ay problème mu ndox, problème mu assainissement tamit. Waaw, te gis nañ ne peut-être ñoo ngi ciy liggéey bu baax a baax, parce que am na yenn problème yu jot a réglé, mais bien vrai que lépp jeexagul quoi, am na yu des tamit.
Ci wàllu restaurant yi, liggéey bi mu ngay wéy.
Bu fekkee ni loolu moo taxoon ñu daal di puus lu jëm ci wàllu ubbite gi, kilifa yi daan nañ jël seen bépp matukaay.
Def lu gën ci étudiants yi. Et puis nag ñu nit étudiants yi ñu koy delloo. Amuñu benn jafe-jafe par rapport ak ñoom loolu suñu diggante. Waaw, Yàlla def na ci jàmm. Léegi nag ñun suñu rôle mooy ñu gën a góorgóorlu bés bu ne di gën a def pour mu gën a baax, ndax ñun du ñooy àtte suñu bopp, étudiants yi ñoom ñoo ñuy àtte.
Étudiants yi nekk ci diwaan Ndar Géej bareegunu ci université Gaston Berger bu Ndar. Njàng mi nag tàmbali na, ci fan yu néew ci lay étudiants yépp di ñëw ci université bi.
Saraya ga ca diwaanu Kédougou amal nañu fa mbir moo xamante ne ji li ñu koy wooyee ci tubaab moo di exercice simulation gestion d'une crise, maanaam tey bu jafe-jafe amoon, taxawaay bi ci takk der réew mi war a am. Loole nag dajale woon takk der yëngu ci wàllu kaaraange ca boobi de diwaan, di diwaan boo xam ne dafa diggoo ak réewu Mali. Tey bu fop saay-saay duggoon du ci mel ne terroriste, nees koy lijjante, def nañu ci ay tegtal, xool ko bu baax a baax. Ibrahima Jabaxate.
Sës bi département bu Saraya amal ak réew Mali doon na menace bu dëgg ci infiltration terroriste ci biir région bu Kédougou. Pour ñu gën a mën a fagaru, autorité administrative yi ci ndimbal OIM amal nañu benn exercice de simulation de gestion de crise fale ci département bu Saraya.
Dañu xëy ñu yégal ñu ne am na nit ñu bari ñu daw jëm si biir Sénégal, xamuñu lu tax, mais comme Sénégal ni mu bindoo, ñi ñuy wax police frontière ñooy njëkk a jot ci yëf yi, ñoom ñu alerté préfet. Préfet bi ñu ko waxee, mu dajale benn cellule de crise, taxawal ko pour mën a indi ndimbal. Mu yëgal ma ko man gouverneur, man tam ma taxawal benn état major de crise, parce que xam naa ni li nekk Saraya pour mën a xeex ak loolu du doy, te il faut ñu indi leneen pour jàppale leen. Loolu tax ñu taxawal état major de crise bi. Bi ñu ko defee nag, gis nañ ni ñun ñooñu daw jëm si Sénégal, ñu yaakaaroon na ay woy daw làqu lañu, am na lu ci rax, mooy maanaam amoon na ay terroristes yu ci dugg.
Li ñuy séntu ci mise en scène bi mooy xool ban façon xeetu taxawaay la kaaraange gi mën a am su fekkente ne jëwe am na ci département bu Saraya.
Fu ñu toll rek war nañu natt suñu bopp, natt suñu bopp si man-man, natt suñu bopp si kattan, waaye natt suñu bopp si taxawaay ak mat gu Sénégal war a mat ba kenn bañ ñoo bett, ndax ki lay waajal du la wax mukk kañ lay ñëw, mais yaay am taxawaay bu rafet boo xam ne kenn du la bett, mbaa ku ñëwit nga mën ko delloo ginnaaw, taxaw taxawaay bu mat sëkk ba lay néew ci gaañu gaañu gën a néew ci sa wet.
Njeexital exercice bi, jafe-jafe yi ñu nemmeeku ci biir takk der yi, daañu koy jébbal kilifa yi pour que ñu indi saafara yu war ci biir force de défense et de sécurité ñi nekk fële ci département bu Saraya.
Service météo bi ci réew mi jël dogalub tàggat lu toll ci 25 ci ay chef de station. Liñ ci jublu moo di gën leen a yokk ba ñu mën a amee xibaar yoo xam ne day tënku ci wàllu météo, ñu mën ko yeggee ñii di baykat yi ak nappkat yi ngir ngànte yi ñuy faral di nemmeeku ci woowile wàll mën a dakk, ndax gis nañu ne coppite yi ci wàllu climat bi kon da leen a soxal bu baax a baax, ñu xam ko dëgg-dëgg, xamit nees ca war a taxawee, day doon luy baax ci ñoom. Fat Bintou Konté, Thierno Laurent Mendy teewoon ca formation ba.
Information météorologique bu ñu xoolee dafa nekk lu jafe ci yenn dëkk yi, dëkkaan yi nekk ci dëkk bi. Accès ci sax ñi nga xam ne ñoom ñooy nappkat yi wala baykat yi dafa nekkoon loo xam ne lu wax xaw a jafe la woon.
Waaw, météo li leen, waaw, li mu leen jàppale mooy tey bu dee gis nañu di ngelaw li, te ngelaw am na ngelaw lu fort loo xam ne mën na am fii ak suba, dañ leen di yónnee ay bataaxal ci ay rajo communautaire, ci aussi ay SMS, ay texte message yoo xam téléphone ci bëri am nañ téléphone, bu ñu yónnee SMS jot ko ci. Déedéet, dinañ ko yónnee directement. Ñoom dañu am ay représentants, am nañ ay représentants ñoo xam ñoo fa nekk ci CLPA yi, ñu yónnee leen ko. Beneen bi ci des aussi, boo xoolee ay Soumbédioune ak yooyu, am nañ ay drapeau yoo xam ne dañ samp.
Ba tax ni ñuy renforcer capacité lu toll ci 25 chef de station yu nekk ci 14 régions du Sénégal yi, ndax dañuy xool ni changement climatique bi ñoom ñoo koy gën a sentir.
ANACIM dafa am benn lël boo xam ni dafa dajale ñëpp ñi nga xam ni ñoo ko nekkal ci gox-goxaan yi, dajale leen fii ci Dakar pour essayer li yokk seen i mën-mën pour ñu mën a gën a dimbali askan bi. Xam nga lu bëree bëri ci ay mbirum décision ay jël yu ñu war a jël, ñu ngi koy jël ci au niveau local, au niveau gox-goxaan yi. Donc comme ñoom ñoo ñu fa toogal, ñu ne nañ leen woo ñu ñëw, ñu essayer leen former, essayer leen gën a tàggat, jàngal leen ci xarale yu bees yi, wax ak ñoom aussi ci yenn yi nga xam ni dañu war a soxla pour gën a mën a dimbali askan bi.
Boobu formation nag jàpp nañu ne dina am benn impact ci ñi nga xam ne ñoom ñooy paysans yi, bu fekkee ne dañoo bëgg li nga xam ne moom moo di ji, ak tamit nappkat yi bu ñu bëggee dem ci géej gi.
Gis nañu suñu mbokk baykat yu bëree bëree bëri, bu tawee rek, taw bu xawee, bu suuf si xawee tooy rek, dañuy ji. Léegi bu ñu jiyee tam mën nañ toog période bu yàgg-yàgg ak diir boo xam ne du tawati. Donc lépp li ñu ji woon, li ñu defoon ci préparer tool yeeg, jëndoon ay engrais, jëndoon ay semences ak yooyu yëpp day yàqu. Donc yooyu mën nañ ko éviter parce que ñun météo mën na taw sax, mais bu ñu xoolee suñu jumtuwaay nañ xam ne taw na set, waaye taw bu teel la, dafa teel lool, mën nañ xaar ba ci kanam. Donc xaarandi yooyu mën leen ko wax daal ne taw na set, waaye nag bu leen ji na ngeen xaar.
Formation boobee nag ñoom waa météo ña ngi ko fas yéene nag taxawal ci li nga xam ne moom mooy technique météorologique yi ngir jàppale askan wi ci seen dundin.
Waxtaane wàllu diine ginnaaw gàmmuwaat gi diwaanu Ndiassane, ñu bari ci jullit yi, rawatina taalibe foofe, wutali fa kon ngir amal gàmmuwaat gi Ndiassane ca diwaanu Kees. Lépp lu aju ci ay matuwaay ngir moytu lu lawal woppi coronavirus ji ak it ni nga xam ne noone la ko xalifa bu Ndiassane santaane, jëfe nañ ko ni. Ñu ànd ci ak Cheikh Anta Diop.
Am ci réew mi, ñëpp nekk benn, tarixa yi nekk benn, ñuy dindi kàddu yu ñaaw ak yu ñagas, kenn bañ a tooñ moroomam. Loolee moo gën a fës ci symposium bi nga xamante ni ñu ko doon amal fii ci Njaasaan di waajal gàmmu gi. Bu symposium bi gis na al kunti yu ci jamonoy maam yi ba léegi de, taxawaay bu mat sëkk la ñu amoon ngir nag yaatal diinay lislaam.
Muy Kunta, rôle bi nga xamante bi tabaarikàlla moom la ñu doon joué ci tasaare diine islam, particulièrement fii ci Sénégal waaye ak Afrique yëpp, ndax Cheikh Bou Kounta ku ko wax tabaarikàlla tudd Afrique, tudd Mali, tudd Côte d'Ivoire, tudd Burkina Faso, tudd Gambie, tudd yeneen réew yoo xamante bi tey boo ñëwee Ndiassane fi fekk lu tolloog 12 xeet wala lu ko ëpp yoo xamante bi nii ci réew yooyu la ñuy jokkoo.
Ñi nga xamante ne seen xam-xam nag màcc na ci wàllu diine, ay sëriñ, ñoom ñëpp ku ci nekk yëkkati na kàddoom. Fii ci Njaasaan, li wër jumaa ju mag ji ak xabru yi, daanaka askan wi génn nañ, ñi ngi rang, ku nekk toppante ci yar ngir dugg nag ci xabru fii ñu denc maam Cheikh Bou Kounta.
Ziyaare nañ xabru bi yëpp, ziyaare nañ fa, dem nañ fépp, wax dëgg Yàlla, ñaan fa soxla yi, Yàlla na Yàlla faj soxla yi, faj aajo yi.
Di ñaan Yàlla, dañ fi ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu ci baaxee Muhammad, nangul ko mboolem julli.
Xaadir ak murid yëpp benn lañ. Baay Faal ñoo ne ci waa, ñoo organisé lépp, ñoo raxas, ñoo nettoyé kër gi, ñoo defar ndab yëpp, ñoo wax dëgg Yàlla ñu ngi defar.
Gàmmu ren gi neex na, ala dawme na, neex na lool, wax dëgg Yàlla. Nit ñi bari nañ, lépp doy na, wax dëgg Yàlla, macha Allah, alhamdulilah daal, ñuy sant Yàlla rek di ko teewee ay déwéni déwén rek.
Ñu ñuy duppee soldaaru maam bu sol ay tenue yu ñuul, taxaw nag di ñaax askan wi kalaa dugg na takk masque.
Mooy numéro 1, mesure barrière yi ak lépp lu war jumaa ji, kenn du ci dugg te solo masque. Aussi tamit am na ñoo xamante ne comme comité d'organisation waa jamaa bi, ñu ngi ak ay masque ak gel hydroalcoolique. Boo ñëwee dañ la koy jox, laalal la gel. Boo amul masque ñu jël may la ko gratuitement, nga dugg ba ci xabru bi ak li ko wër yëpp, ñu dugg ziar. Bu dee si jàkk jumaa ji nga jëm, dugg wax, def say prière, après nga dem.
Ren ji di gàmmuk Njaasaan yem mook 137eelu édition bi. Délégation bu jógee ci gouvernement bu am solo dina fi dikk tey ji ci ngoon fii ci Njaasaan ci cérémonie officielle bi.
Abdoulaye Thiam, ñu gën koo xam ci Thiam Gaynde wala 12e Gaynde, génn àdduna, jébbal nañu ko boromam tey ji ci ngoon. Ma nga ñu denc ci armeeri Linguère Kumba di ca Linguère fa mu fekk baax. Mooy xarit di mbokk di am di jàmm, ñëpp a teewoon kon ngir gunge ko. Tiis yi doonoon wenn ca diwaanu Linguère. Mamadou Moustapha Ndiaye.
Ablaye Thiam, ñu gënoon koo xam ci Thiam 12e Gaynde, askanu Jolof teeru nañ ko teeroom gu mujj ci kaw suuf ca Linguère Kumba 1 gam fekk baax. Xol yi feesoon na lool.
Ñàkk naa sama xarit, sama rakk ju ma déggaloon. Man sama jëmi bopp yaay lañ ma def, ndax sama yaay dem na, ñu def ku góor ki papa muy Seydou magi kee ngeen doon waxal nañ def papa. Tey jii laa am ci moom lu ma naqari. Ku ne ma woon maa koy defar, ma weddi ko.
Mu nekkoon rakk ju ma déggal, rakk ju baaxoon ci man, rakk joo xam ne bëggutoon kenn ku ko mere. Yal na ko Yàlla yërëm. Ah, li Linguère wone tey nag rek, li Linguère wone tey rek moom wane na Ablaye Thiam borom baax la, ndaxte lii ñu am, climat bi ñu am Jolof depuis toute la saison ba mu commencé ba léegi amaguñ ko fi. Taw na Dakar, ah, taw bi accompagné ko ba mu génn Dakar. Linguère depuis ce matin kenn gisu fi we jant, kenn gisu fi dara lu tàng.
Mu nekkoon sportif bu mag, doonoon gardien de but bu ODB laata muy bokk ci commission arbitre ya nekk ca Linguère.
Sénégal moo ñàkk, ndax c'est un homme multidimensionnel ki ñuy wax national la. Ablaye Thiam du Ablaye Thiamu Linguère, ndax koo xam ne sa kër lépp drapeau Sénégal la, sa oto, say li ngay sol ba ci lépp muy drapeau Sénégal, kooku réew mi ko yitteel. Dañuy wax 12e gaynde, mais 12e gaynde équipe nationale yëpp la woon, 12e gaynde Sénégal la woon. Ñëpp dañuy fàttaliku image bi nga xam ne amoon na Coupe du monde bi Sénégal dugalee but bi contre France, ñu wane ko gros plan muy jooy. Loolu dafa def image bi def tour du monde. Sénégal rek moo ko ñoroon, ndax gis nañu aussi ni nga xam ne ñu taxawee tey ci levée du corps bi. Ñu gis taxawaayu président de la République, ministre Matar Ba, président fédération Augustin Senghor, ah, waa poste yi mu leen liggéeyandoo ak ay dëkkandoom.
Kon li mën a wax mooy Sénégal ci boppam moo ñàkk ko xam ne kii remplace ko du yomb.
Moom mi doon ànd ak équipe nationale fu nekk ci biir réew mi, denc nañ ko tey ji ci Linguère ci teewaayu waa 12e Gaynde.
Yàlla dafa def ñu ànd, ànd bu yàgg, ànd bu rafet, ànd bu dëggu, parce que damay rab buy ñëw équipe nationale sama biir kër la ñëw géej, waaye xam nga moom dafa bëggoon pétanque. Benn jour bu ñëw dama bee Moussa, dama gis fo dama di sol vert jaune rouge, te vraiment dama bëgg intégrer équipe nationale. Ba ne ko amul benn problème, ci nga bokk. Premier match bi bu njëkk a def ci voyage, c'était en Namibie, sunu qualification 2001.
Moom mi nag bàyyi na fi benn soxna ak ay banti maam yàlla.
Mamadou Moustapha, jërëjëf. Mbokk yéen, jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fii dañuy yem ak yéen ci xibaaru timis yi 20h. Xibaar yi dina dellusiwaat ci tubaab lay doon ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop. Jaa ngeen jëf, yàlla ñu yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.